Ni nga ko waxee, ku ne xam na Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu doon koo xam ne léppam dafa seey ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ku ne xam na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu meloon ci aw xeetam. Te ku bëgg nit da nga bëgg lam bëgg. Moo tax cofeel googu mu amoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa rogalaat ba ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi moo tax sëriñ bi dafa teg tànkam fi yonent bi tegoon tànkam, ndax da koo doon ci lépp. Te gis nañ yonent bi ñeewant gi mu amoon ci jullit ñi, nim leen daan ñaanale, nim daan toroxlu ci boroomam di ñaanal xeetam yi ñëwagut sax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ñaanal ñi nga xam ne dañoo néew doole ci aw xeetam, naan Yàlla, Yàlla na nga musal ñi nga xam ne dañoo néew doole ci jullit ñi. Yonent bi yërmande jooju mu amoon ak bëgg gi mu bëggoon aw xeetam, bëgg Yàlla xettali leen. Bu ñu seetloo sëriñ bi ak dundam bala ñuy ñëw ci ab mbindam, dañu gis dundam gépp dafa feeñ foofu. Ndax sëriñ bi mu jógee rek la ne li ko tax a jóg mooy xeet yonent bi sallallahu alayhi wasallam texe. Yaqulu Ahmadu ila saada yad'u al mala bil ilmi wal ibada. Sëriñ bi moom ñu texe àdduna, texe àllaaxira, jullit yi texe àdduna, texe àllaaxira moo ko taxoon a jóg. Xeetu doomu aadama sax mucc moo ko taxoon a jóg. Nga gis bu mu jógee rek la ne man li ma tax a jóg mooy yóbbu nit ñi ci Yàlla. Te yóbbu nit ci Yàlla mooy taqale leen ak seeni ñaawteef, def ci ñoom jikko yu rafet, sellal seeni xol, bañ jege seen borom. Loola ku fa àgg da ngay texe àdduna, texe àllaaxira. Nga gis bi mu sañcee ab dëkk tudde ko Tuuba. Tuuba xam nañ texe ak maanaam yim yor yépp, maanaam texe la, maanaam mucc la. Waaye nag mu bàyyi bëgg gi mu bëgg xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax na moom dafa bëgg seenu texe tàmbali ci àdduna wuti àllaaxira. Moo tax bi mu jógee sax di ñaan suñu boroom mu def ko muy kuy yeesal yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daf koo ñaan mu bañ a ànd ak metit, bañ a ànd ak coona. Woo biyee jaddidi sabil bila idan aw alami. Mu wëlbatikuwaat ñaan képp koo xam ne Yàlla boole na kook moom mu di ko gindi, bu mu ànd ak tiis, bu mu ànd ak metit. Bi di iyaali bila bukaay. Nga xool yërmaande sëriñ bi ak bëgg gi mu bëgg xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam tax na ku mos a jihaad xam nga ne jihaad dana ànd ak tartar, waaye moom mu jóg tànn yëkkati baatub lislaam, jihaad ci yoonu Yàlla, teg ñëpp ci siraatul mustaqim, waaye jaarale ko ci xam-xam ak ragal Yàlla. Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhaymin shahidu. Nga gis ci xasida googu nga xam ne yaa jumlatan ca lay lime ngànnaay yi nga xam ne tubaab yi yoroon nañ ko ci yépp, mu nekk ngànnaay luy lor doomu aadama di ko faagaagal. Tudd fi ay madaafi, tudd ci ay rimaax, mooy ay xeej ak i kënu, lépp loo xam ne day lor doomu aadama. Mu ne ñoom lii mooy seeni ngànnaay, mais man ngànnaay li may xeexe mooy alquran, sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tasawuf. Nga xam ne kon bu mu jógee rek moom la xàll yoon woo xam ne mooy yoon la woo xam ne dinaa am li ma bëgg ca kenn du loru. Loolu lépp yërmande jum am ci xeet bi. Nga gis dëkk bi mu njëkk a sanc, mu xam ne moom la moomal boppam, gis nga tur woom ko jox, muy Daarus Salaam, mucc. Gis nga ku bëgg xeet wi mucc la, ku bëgg ñu tàggoog fitna la. Loolu kon day wane bi mu jógee di dem booba jullit yi ñeewante nañ ko, ay taalibeem ñeewante nañ ko. Ku nekk tey bu bëggoon a ànd ak mbooloo dem dina ànd ak mbooloo, bu bëggoon a mobiliser mbooloo ñu xeex dana ko am. Waaye moom rek moo toggoo coono ba, moom rek moo toggoo métit ba, moom rek moo toggoo fitna ji.
Keneen ku ci toggoo dara mooy xanaa naqar wa ngay am ci tàqalikook sëriñ bi, waaye lépp luy coono moom moo ko toggal boppam. Kon loola li muy wane mooy bëgg gum bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg xeetam bi, bëgg ñu mucc, waaye bañ lenn luy lor ñu dal leen. Loolu boo xoolee xasida gi nga xam ne siiw na lool, fastajaaba lahum rabbuhum jooju nga xam ne farrij bi jaahil Mustafa, boo xoolee lam cay ñaanal xeet wi yépp mooy mucc.
Dëgg la.
Maanaam mucc ci fitna, am mbégte, waaye am li ñuy wax sécurité mooy am na mucc, am faraj muy soulagement, génn ci wépp tiis wu ñu nekkoon. Nga gis yërmande jooju nga xam ne dafa feeñ ci ab wooteem, feeñ ci aw doxaliinam, feeñ ci ay jëfam. Ndax yërmande jooju mu yërëm xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ na fu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekke ci tiis ak tumuranke, sëriñ bi taxaw na ci seen wet.
Dëgg la.
Weesu na fi ku ne xam ne digganteem ak waa gànnaar, nam leen daan taxawoo, nam leen daan jàppale. Waaye ku ne xam ne digganteem sax waa alxaramayni sharifayni, mooy Makka ak Madina, gis nañ ndimbal yam leen daan yot ca jamono jooja, lépp ngir xam ne xeet moo jaboote xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bala ngaa ñëw ci mbindam ci xasida yi, boo xoolee ak dundam, yërmande ji ak bëgg xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yitte woo xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee feeñ ci wàll yépp. Loolee nag noonu mu ko doon dunde nag, loolu nag dafa feeñ nag ci ay ci xasida yi, mu fees ci dell. Waaye li maanaam ni muy waxeek suñu boroom, ni muy ñaane suñu boroom, yërmande jooju ci da ciy feeñ. Ni muy tawassule ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yërmande da ciy feeñ. Nga xam ne fu muy tudd ci li ci gën a fés mooy day feeñal melokaanu jullit wi, muslimiin, zawil imaan, muuminiin, nga xam ne wàllu googee nga xam ne mooy pas-pas biñ bokk, loola daf koy fésal. Ndax ni ma waxoon ne dafa doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te yonent bi, Sayyidina Aïcha bañ ko laajee yonent bi mu melal ñu ko, dane kaana xuluquhul quraan. Quraan mooy yonent bi, quraan juy dox ci kaw suuf la. Moo tax lépp lu quraan, alquraan saxal, fonk ko, wane ne moo war a dox diggante jullit ak morooma, Sëriñ Tuubaa jëmmal na loola, muy al uxuwa al islaamiya, innamal muminuuna ixwatun. Ja Sëriñ Tuubaa dafa feeñ ci ay mbindam fenn fu nekk. Fu mu tudde, fu mu ñaanale boppam, ñaanal ñoñam, da cay daal di teg jullit yépp maasale ko. Kon loolu da ngay xool doxalinam, xool mbindam. Waaye ci biir mbind mi nag, ñaan yi, xëy na loolu dinañ ci ñëw ci kanam. Ni muy ñaane, mën nga ne bàyyiwul lenn loo xam ne tey jullit soxla na ko ci dunduk àddunaam, ci luy defar ruuxam, ci luy tax mu mucc, ci Sëriñ Tuubaa ñaanu ko loolu. Waaye yemu ca sax, day ñaan moom ci boppam mu nekk ndimbalul jullit ñi, day ñaan moom mu nekk yërmande jullit ñi. Kuy dem ba naan Yàlla na nga musal jullit ñi sama ay. Ku ne xam na ne moom amatu ay, waaye mi ngi ñaan jullit yi mucc ci ay ayam. Am na foo xam ne dafay ñaan, dafay wax ne li ma tax a jóg mooy dimbale ku dib jullit. U'inu kulla muslimin wa muslima wala ulaaqi darran min zalama. Man dimbalaa kon la kuy dimbale jullit bu góor, kuy du dimbale jullit bu jigéen. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu def ko muy kuy wommat jullit ñi, di leen jubal, di leen jëmal. Mi ngi koy wax ne xatta aquudal muslimina lil huda, di ñaan Yàlla ne ko nang ma tàggata lépp lu jafe ba mën a li ma tax a jóg rek ma man ko mooy lam ne woon nawaytu qawda man yaluzuuna biya ilayka maa sunnati xayril anbiya. Ba ma jógee sama yéene mooy àggale nit ñi ci yow, yow Yàlla, jaar leen ci sunna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mooy teg leen ci yoonu njub. Loolu waxtu wu nekk mi ngi koy ñaan boroomam. Kon loolu sëñ Lamine, bu ñu xoolee sëriñ bi ci mbindam, dañuy gis ne dafa wane rek ak dundam, maanaam Ndax li mu doon wax ne du ma wax ci sama làmmiñ lu wuuteeg li ci sama xol, waaye moom it ay cëram, ay jëfam du wuuteeg li ci xolam. Moo tax nga gis ni mu doon jëfe digganteem ak jullit ñi, ni mu waxee digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, loolu feeñ ci am mbindam, feeñ ci ay ñaanam.
Dëgg la, jërëjëf, ñu koy sant bu baax sëñ Sam